Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñu ngi lay nuyuwaat.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min xurati ahyunin jasaan bima kaanu yaamaluun. Maa ngi lay fay, Alaaji Sa Ndiogou, di nuyu ñu ñu bokkal plateau bi, di nuyu ñi ngi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, fépp fu ñu mën a nekk, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala suñ kàddu fekk leen ci jàmm. Di jiital ci nuyoo yooyu ak siyaari Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ñu ko ñaanal mu gudd fan te ànd ak wér, te Yàlla woye falal ko coono yi jamono yi te mottalil ko ay yéeneem. Di ñaanal bu baax sama wasila Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Maxtaar ak soxna May Mbàkke bintu Cheikh Sidi Maxtaar ak Cheikh Abdourahman Mbàkke Ibnu Cheikh Abdoul Aziz Baara ak Sidi Ahmed Mbàkke mu Cheikh Abdoul Aziz Baara. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen siyaara, di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, je pense que ni Sénégal ak ñuy seetaan di la bàyyi xel bu baax. Dafa mel ni am na laaj boo laajoon, mu mel ni ka nga xamante ni moom nga waxoon, posé woon ay question, muy Cheikh Oumar Diagne, mel na ni tontu na la ci wàllu wi nga xam ni mooy wàllu professeur ba nga xam ni moom nga ko joxoñoon. Wan la ne la moom daal, wax dëgg fa Yàlla, boroom xam-xam la boo xamante ni bii daal tontu na la daal ca la nga xamante ni moom la. Léegi noo jàngatee tontu yi mu la tontu? Ndax am nga satisfaction ci bi mu la tontoo, moom Cheikh Oumar Diagne?
Waaw, xam naa nag mbirum Cheikh Omar moom, pour wax rek nit ñi, dafa bokkoon ci actualité yii nu weesu, yi sosoon ci korite gi, ñu jàngat ko rek comme ni ñu daan jàngate actualité yëpp. Xam naa nag comme maa ko laajoon mu tontu ma tamit, su may tontuwaat damay ragal mu dem jur ay polémique, te polémique moom dafa bokkul ci dèjà sax temps bi ñu am ci télé bi da ko matewul. Waaye nag comme itam nit ñi ñu ngi ñuy seetaan, Xam naa dinañ ñu xaar.
il faut nga tontu rek.
Comme Cheikh tamit tontu na, incha Allah. Ñun nag, man nag tontu li am naa ci ñaari jàngat ci Cheikh Omar ci boppam.
Tontu yi.
Waaw.
Muy lan?
Mooy benn bu njëkk bi mooy man laajuma woon Cheikh Omar Diagne pour xam ko man.
Yow.
Dama ko laajoon pour nit ñi xam ko.
Pour nit ñi xam Cheikh Omar.
Waaw, parce que.
Yow da nga koo xam.
Cheikh Omar, man xam naa ko. Parce que nit moom boo xamee way juróom bu jigéen, xam way juróom bu góor, xam ay magam, xam rakkam. Yaakaar naa moom nag xamul ne xam naa ko te xaw ma, waaye man xam naa ko. Xam naa fu am njàngam tàmbalee, xam naa fu am njàngam yam. Kon donc man su dee professeur, man xamoon naa ko avant. Bu dul professeur tamit xamoon naa ko avant. Mais dafa am wax jum wax ci korite gi, mu jur bruit. Ma gis ne kii waxam li muy pesé, maanaam ni ñu ko présenté Sénégalais yi moo baaxut, parce que dañ ko présenté en tant que ab borom xam-xam boo xam ne agressé la. Su taxawee na nangam am na rek, kon loolu lu dëgër la. Ma gis ñu koy dëgërloo. Moo taxoon ma bëggoon Cheikh Omar ci boppam waxal boppam nit ñi ne leen man duma professeur. Dégg nga? Su ko defee loolu dana nekk, dana am lu dana bàyyi, danañu mën a may Cheikh Omar su waxatee rek, wax ji am feneen fuñ ko fu muy benn niveau buñ koy yóbbu daal.
Nit ñi mën a xalaat.
Voilà.
Ak yoog yooyu.
Loolu nag moo taxoon, moo gënoon a tax ma jublu di ko laaj. Waaye man gis naa ne moom ba léegi parewul pour jàkkaarloo nit ñi wax leen ne man du ma professeur. Donte tontu na ma ne ma, parce que boo xoolee bi ma nee Cheikh Omar professeur lan la, ñëpp dañoo maase ci Cheikh Omar professeur économie la, professeur économie la. Te du ko. Te loolu noonu déet du ko, moom waxal na ko boppam. Waaye li ma tontu daf maa am lu ma jàngal ci Cheikh Omar, muy ñaar.
Muy lan?
Muy professeur gi ñu koy wooyee, moom xamu ko, xamul luy professeur. Bi ci des mooy ay waxam. Dafa nekk nit koo xam ne ñun ñoo fi nekk di sonn naan wax na lii, wax na lii, waaye moom daa mel ne kuy wax di sànni rek. Parce que voilà, parce que nit professeur, li tax ma ne professeur xamu ko, laay njëkk a leeral mooy nit bu taxawee daan ne dama ko daf ne ma, li ma tontu laay njëkk a wax. Mooy man duma professeur, waaye professeur yi may naw man nee na ci Sénégal, ñoom ñëpp mën na leen a jàngal te moo leen raw. Xam nga loolu, nit ku fonk sa kàddu te bañ bokkoo ci nit ñi nga xam ne da ngay wax di sànni. Loolu yaakaar naa doo jàkkaarloog ay doomu aadama di leen ko wax. Dèjà li fi nekk ci ay professeur ci Sénégal, kenn ku nekk, ñiy jàng architecte, ñiy jàng droit, ñiy jàng lettre, ñiy jàng histoire, kenn ku nekk Cheikh Omar xam na la. Maanaam professeur yëpp xam na leen. Xool na seen xam-xam, kenn ku nekk matière bi nga agressé ba nekk ci professeur moo la ca raw. Xam nga loolu moom, boo ko waxee ay nit ñuy xalaat nag, wax dëgg Yàlla, dañuy xam ne waaw, loolu la wax. Xam nga loolu dañuy xam ne yow, maanaam yow nit ñi nekk fii di sonn di jàpp say wax, waaye yow yi ngay wax jàppoo ko.
Bi ci des mooy professeur, ma koy wax moom Cheikh Omar ne ko professeur kenn mënu koo raw. Professeur mooy ki topp benn domaine ba agressé ci. Nga xam ne kii mënatu cee jàng dara, amatul ku ko ci mën a jàngal dara lu dul mu koy jàngalewaat. Mi ngi mel ne ñun ñett ñi ñu bokk benn baay bu ñu jur, ma bëgg a taxaw ne man la sama baay gën a jur. Xam nga mënta nekk. Loolu mooy professeur. Moom bu waxee maa raw professeur yi rek, dèjà xamul luy professeur moom. Dégg nga? Li ci des nag mooy Seex moom.
Mais professeurs yi dañuy gën a aayante, Cheikh Bara.
Non, ci danañ ëppante qualité ci liñ bind ak yooyu, waaye mënoo rawante wuñ. Rawante wuñ, agressé rek nga mën a def ci benn domaine.
Ko agressé agressé rek.
Waaw, jeex na.
Na gën a taqe.
Non, mën nga ko ci gën a ansé. Mën nga ko ci ëpp ay livres yooyu bind wala leneen, waaye raw ko moom mënta nekk. Xam nga li ma bëgg a wax? De léegi loolu noonu la demee. Bu ko defee Seexu nag dafa nekk nit koo xam ne dafa mel ne moom wax di sànni da koo neex daal ci gàttal.
Mais keroog nag patriote, xam nga moom patriote.
Waaw, xaaral, non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Wax di sànni da ko neex. Parce que Seex dangay fekk ci biir livre yi Seex Omar.
Cheikh Omar man.
Cheikh Omar Diagne. Mu bind ne maanaam buy def biographie am, li muy nekk ci livre bii. Biographie bi muy wax ne moom la lii la. Livre ba ca topp day wuute, livre ba ca toppaat day wuute. Nga xam ne daanaka moom at mu ne ak la muy doon.
Est-ce que du day kii dafa.
Waaw, xam nga loolu kuy wax di wàcc la. Bi ci des mooy Cheikh Omar Diagne yaa ngi koy fekk ci biir livre am yi mu ne man damay làkk 11 langues. Yaa ngi dégg? Xam nga loolu ñun dofuñu, ñun du ñuy dof, xam nañ ko. 11 langues ñu ngi koy déglu. Cheikh Omar, gis naa ko ci livre am. Xaaral may ma sax benn baat bu ndaw, mooy gis naa démb benn journaliste bi ko dalaloon na moom, du ma tudd turam sax nag ndax par respect bu ma am ci moom ak cofeel naa ko bañ a tudd, waaye moom moo ma doon tontul sax. Cheikh Omar nee na Cheikh Omar du professeur, waaye nit ñi ñoo topp di wax loolu polémique la, waaye moom Cheikh Omar am na ñu muy jàngal, kon am na droit wooyee ko professeur. Ma koy wax fii ne ko journaliste boobu doon di def émission bu neex boobu Cheikh Omar di def chronique. Waxuma bu mu dalal Cheikh Omar, waaye amul droit di wooyee Cheikh Omar professeur ak di ko bind ci écran télé. Doo seetaan ci benn télé ci àdduna bi bu crédible ñu indi nit ne ko docteur te fekk du ko, wala ñu ne ko maître te fekk du ko, wala ñu ne ko professeur te fekk du ko. Cheikh Omar bu amee ñu muy jàngal ñu koy wooyee professeur, kon moom professeur u mbedd la, mbedd mi ñoo koy wax professeur. Mais waruñoo ñëw ba Walfadjri nag ñu indi nit ne professeur la di ko wooyee ci télé ak di ko bind ci écran te du ko. Loolu délit la, ñu ngi koy wax trafic influence. Ma ko gis naa ko tamit mu solal ko robe avocat ne Cheikh Omar économiste la.
Économiste.
Maa ko wax fii journaliste bi, ma ne ko Cheikh Omar du économiste, du expert en finance islamique. Fi ma ko teg mooy Cheikh Omar, xam nga expert ci mbir. Cheikh Omar amul benn téere bu mu bind ci économie, amul téere bu mu bind ci finance. Expert noo koy nekk ci mbir te bindoo ci? Te Cheikh Omar mi ngi bind, mais téereem yi yeneen domaine la dem di ca bind yu bokkul nag lim ne moom expert la.
Yan domaine lay bind? Yow da ngaa gis téere?
Amul lu mu bind te gisuma ko. Waaw.
Gëstu nga téere?
Te amul lu mu bind te man gisuma ko. Téere Cheikh Omar, gisuma lu mu bind ci économie, gisuma lu mu bind ci finance. Te du.
Mais mën nga ko bañ a gis mu bind ko, Cheikh Bara.
Mais bu ko bindee ma gis ko, xanaa da ko denc ci ron lalam. Loolu kon moom mënuñoo considérer ne bind na ko. Bu ko génnee rek gis naa ko. Saa Ndiogou, bu ko génnee rek gis naa ko. Kon journaliste boobu daal di ne moom économiste la. Maa ko may boobu. Journaliste la na def ay investigation, moom du économiste. Man maa la ko wax.
Patriote la.
Ah. Te tamit nee na Cheikh Omar taxawul fenn daan ne professeur la. Cheikh Omar waxuma la wax de. Da koy bind.
Day bind ne Professeur.
Oui. Waaw, te bu ko weddee man am naa ci ay argument. Waaw, moom day bind ne moom professeur la. Waaw, ba pare bëgg a taxawaat fi nit ñi jàpp ko mu ne wax musuma ko wax kenn. Gis naa Mody Niang, doyen Mody Niang toog ci télé ba tey ñu ne professeur Mody Niang, mu ne déet, du ma professeur. Moom warta nangu nit ñi di ko giñ professeur ba ma taxaw di ko laaj, ñu bëri mere ma ci laaj bi, parce que moom sax dafa maa mere ci lu tax ma koy laaj professeur nga. Te nit nag boo demee ba nga nekk dara, nekkoo dara, ñi lay laaj rek ngay mer, loolu trafic influence la.
D'accord, mais patriote la moom.
Patriote yi nag dama lay wax, yaa ngi ma koy wax boobu ba léegi, patriote yi buñ ma meree parce que du patriote saa njóogu, patriote daa am yoot patrie am.
Luy loolu? Luy yoot patrie mooy la?
Waaw, patriote bi ak yoot patrie bi bokkunu.
Luy yoot patrie?
Yoot patrie mooy yoot patrie bi di yoot pour jot ci patrie bi. Patriote bi nag toujours ki yoot patrie bi toujours danaan la patriote la. Damaa bëgg na gars yi xàmmee patriote yi ak yoot patrie ñi yoot patrie bi.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, ginnaaw bi nga jógee ci yoot patrie, xam naa son bu moom xam naa ma nga ca yoot patrie. Cheikh Bara, dañuy ñëw ci ñaari ndaje yi nga xamante ne bi gis nañ ko fi, muy Lu jëm ci wàllu Palestine, macha Allah, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Israël, yàlla na ko Yàlla nasaxal, daal di koy jël mbankaan leen, indiwaat Hitler mu daan sànq leen. Waaye di wax ni ak tamit ndaje mi nga xam ne am nañ ko, sénégalais yi taxaw ne ngóor jigéen du fi am, ak la nga xam ni moo ca xew yëpp, ñoo jàngatee ndaje yi nga xamante ni bi jàll na ci biir réew mi, parce que am na ci ndaje yoo xamante ni bi gis nga ko, waaye daal ñun gisuñ ci benn yoon ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, gis ñu gis leen fa, waaye gis nañ fa ñi nga xam ne ñooy kujje gi. Noo jàngatee loolu?
Waaw, léegi nag bu dee ci affaire ndajem góor jigéen ñi, li may njëkk a def mooy di leen jaajëfal ñoom ñu ko doon def, muy Babacar Mbuub ak ndajam ñu doon xeex góor jigéen ñi, wax nga dëgg, waaw. Babacar Mbuub ak mbooleem ak oustaz Makhtar Sarr ak mbooleem ñi nga xam ne def nañ ci ay yitte ba loolu taxaw, ak oustaz Aliou Sall ak ñëpp. Li ma ci am nag mooy première, li ma ci njëkk a wax mooy dafa nekk nag loo xam ne simple, parce que lobby la boo xam ne gis naa sax après lu mel ne ay menaces di ci topp. Kooku da lay wax ne rek góor jigéen ñi moom nekkuñu ko ñoo xam ne dañuy def seen yëf toog ci coin bi, mais dañoo jóg pour imposer ko nit ñi. Man nag lenn rek laa am lu ma bëgg a laaj ci àdduna li yëpp, lu ma jaaxal trop nag, saa njóogu.
Muy laaj.
Mooy États-Unis, booy xool surtout John Biden mii nga xam ne mooy Joe Biden mii nga xam ne mooy président Amérique.
Joe Biden.
Mooy ñoom état Amérique rek. Ñoom ñoo gën a pousse affaire góor jigéen, booy xool ñoo nekk ca bopp ba.
Waaw, ñoo ko jiite.
Te man ma gis ne Amérique ñoom ba fii may wax ak yow, ñoom dañoo lànk jigéen ji jaay boppam. Amérique daanaka benn bu ñuy wax Nevada. Moom képp moo fa nangu. Te état bi yëpp sax ñoo fa nangu ñoom jox jigéen buy jaay boppam carte pour mu nangoo def jaay bopp.
Ah bon?
Oui, te Amérique fépp ba ci Las Vegas ak yëpp, nanguwuñ jigéen am carte taxaw di jaay boppam. Ku ko fa def dañ lay jàpp. Jigéen ñi bëgg a jaay seen bopp ñoom, lu tax ñu leen koy aaye? Ba noppi ñun bëgguñu góor jigéen, ñu ne ñu da ngeen koy nangu, te ñoom liñ bëgg bañ seen dëkk ñu ngi koy bañ. Te xooluñu ne Sénégal ak yenn dëkk yi ñoom d'accord nañ jigéen jaay boppam, jox nañ ko këyit. Waaw, d'accord, ñoom loolu toppandoo ñu ci. Léegi ñoom seen affaire boobu, lu tax ñu bëgg ñoom ñun ñu bàyyi li toppandoo leen ci? Loolu man jaaxal na ma. Fan lañ teg kon nañ bàyyi jigéen ñi ñu jaay seen bopp kon, bu dee nit lu mu bëgg a def rek, bu dee affaire liberté. Voilà, léegi nag bu li ci des mooy
Amérique seen sipp yu gàtt yooyu yëpp na
laajte ko, laajte ko, bu ko koy jaay da ngay sàcc di ko jaay, mais kenn nanguwu ko fa. Waaw, laaj loolu moom lu bari bàyyi wuñ ko xel. Waaw, léegi nag bu dee ci affaire ndaje mi ci jëmmi boppam, man jaaxal na ma lu tax Macky Sall ñëw ci, yónneewu ci. Te man doon naa xaar, donte sax préfet Dakar la, mu yebal ko fa, wala mu yebal fa ku mel ne ay Ablaye Makhtar Diop wala ñoom Aminata Mbengue Ndiaye, mooy mag ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom. Te seen profil ànd na ak ndaje mi. Loolu mënoon na leen faa yebal. Su ko defee dina mel ne rek dañoo ànd di xeex dara, waaye du mbir mi moom dafa nekk adversaire u ñiy xeex.
Waaw, loolu
Waaye soo fa yeblewul rek day mel ne yow li ñuy xeex dalaa naqari. Te waru ko naqari. Gis naa fi tamit suñu artistes yi, ku mel ne tey damay cité Wally Seck. Digganteem ak sàmm jikko yi am na lu fi jaaroon. Ci tiset bi mu soloon. Doon naa xaar moom itam mu ñëw ci ndaje mu mel nii, toog fa. Ñu gis ko, mu ñi xam ne li naqari nit ñi naqari na ko.
Waaw, Wally woon doon na def
Loolu doon naa ko xaar. Bi ci des mooy gis naa ne opposition bi tamit ñi fa ñëw dese naa bari, loolu xaw na maa jaaxal. Bi ci des mooy njàngat li mooy bu fekkonte ne ñun Sénégal fal nañ ay njiit yi nga xam ne ñoo nekk ci suñu kaw. Su fekkonte ne ñu bokk lañ ci suñu biir, kon ñun duñ def manifestation ci Israël, duñ def manifestation ci góor jigéen. Dañuy naqarlu rek. État bi ci boppam mooy dem taxaw xeexal ñu. Mais le fait que ñun ñu xam ne ñun li ñu neex daan naqariwut état bi, li naqari état bi neexuñu. Loolu mooy wane ne ñun ak ñi ñu jiite du ñu benn. Du ñu benn. Dafa mel ne ñoom ay nit lañ yuñ importé, comme ni ñuy importé ceeb ak diwlin indi leen fi, ñoom lañ leen a importé, ñu ñëw di ñu jiite, ku ci pare delluwaat France. Loolu nag lañ war a xeex.
Importé lañ.
Waaw, ay njiit importé lañ yor. Dañoo war a xeex mu jóge fi. Ñu jël ñi nga xam ne ci suñ biir lañ bokk. Li ñu neex moo leen di neex, li leen naqari, li ñu naqari di leen naqari. Suñ ko defee dootuñu taxaw place l'Obélisque ci naaj wi naan dañuy manifester dara. Su boobaa suñu état moo ñuy xeexal lépp. Loolu nañ ko ci bàyyi xel. Am naa ci nag benn njàngat, mooy ci aspect politique. Mooy Ousmane Sonko. Gis naa ko ñëw na fa. Ñëw bi nag bëri na jàngat ci man.
Ñëwu Sonko ci ndaje mi.
Waaw, ñëw bi bëri na jàngat parce que c'est la première fois Sonko def sortie boo xam ne ci ay mbooloo la dem, ginnaaw événement yi fi jaaroon. Waaw, daan na génn waaye ay xaritam lay àndal di seeti ay xaritam. Kon kooku mënoo ci natt politicien bi. Mais fee mu demoon du ndajeem, du mitinam, du ay nitam ñoo fa dajaloo. Te événement bi fi jaaroon, jàpp naa ne bu amee ñu mu war a naqari, public bii la, public bi fi taxawoon. Parce que ñooñu Kenn ku ci nekk diine ñor moo ñor la moo tax nga taxaw fa. Te affaire Ousmane Sonko dafa amoon yàq ko pour ci digganteem ak nitu diine yi. Mooy kii day def lii, day def lii. Mais bi Ousmane Sonko duggee ci biir ndaje mi, gis naa ñu apprécier ko, tàcc ko tàcc yoo xam ne même nit ñi boppam sax daawu ko am.
Waaw, foor na.
Kon da ngay xam ne kon li nga mën a jàngat mooy bi événement yi jàllee as sénégalais yi kon merewuñ ko. Te mi ngi génn ci sax nekk benn leader parti. Dem di dugg ci star. Voilà.
Star.
Man nag bokkoon naa ci ñu jàngat ne Macky Sall li muy def ci Sonko, bu ko rayul rek, daf koy yëkkati. Dafa mel na nag ci yëkkatiku la gën a jege ci wàcc.
Mi ngi koy yëkkati.
Waaw.
D'accord.